Di jël ki nga xam ne moom moo di Mao Cissé, moo ñu nekkal Sédhiou Bounkiling. Donc voilà, bu fekkee ni Mao mi ngi ci ligne bi, ñu daal di koy jël. Allo Mao.
Oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Mao, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Adja Anta.
Mao Cissé.
Oui.
Mais
Ba yéen a ngi ci jàmm bu baax, maa ngi nuyu waa Pala.
Moo tax nga jël parapluie bi?
Non, dafa doon taw, dama mujjee génn pour jënd parasol bi sax pour mën a protéger ci taw bi quoi.
Alors donc voilà, tey ba ñu doon wax ne Sédhiou foofu nga nekk présentement, lan lañ fa mën a jàpp?
Waaw, maa ngi Sédhiou tey ci département bu Bounkiling. Maa ngi fii ci benn centre de vote bu tudd Ñansu Jala Koto Fati. Donc mu ñu tuddee école Bounkiling 1, mu nekk ñaareelu centre de vote bi nga xam ne moo nekk ci département bi. Fii nag six bureaux lañ fi noté. Six bureaux yi donc nombre inscrit total yi mi ngi nekk ci 3017 inscrits. Bu dee bureau 1 bi am nañ fa 595, bureau 6 am nañ fa 54, bureau 2 am nañ fa 592, bureau 3 am nañ fa 589, bureau 4 590, bureau 5 597. Bon, vote yi nag commencé na depuis 8 heures comme niñ ko prévoiroon, mais biñ commencé tuuti taw am na fii, donc mu xaw a yàq rang yi ak ordre bi. Mais bien avant cela, sécurité yi waxoon nañ que ne même su fekkee taw na itam nañu conserver rang yi, ñu taxaw comme niñ taxawee woon. Bi ñu tàmbalee itam mu dem dem ba ci kanam mu arrêté, mais soobaat na. Bi mu soobee itam teewul nit ñi muus di ñëw ba tey di voté si. Ñi gën a nemmee ko nag mag ñi ñoo fi ëpp, waaye malgré loolu itam ndaw yi ñu ngi voté si. Pour le moment daal taw bi sabeti na, ñi ñu ngi ñëwaat di voté normal, amagul benn jafe-jafe fii ci département bu Bounkiling.
Leneen li mën a un peu boo tourné woon caméra bi, ñu mën a gis situation beeg affluence bi nga xam ne moom la école boobu nga nekk am.
Waaw, parce que moment bii nii fii taw bi moo taxoon ñu ci bari dañoo mujjee woon xaw a ñii dañoo toog ñëwatuñ, ñii dañoo ñibbi toog ndax taw bi moo tax. Moo tax bureau de vote yi si ëpp dañoo arrêté moment bii nii, amul benn votant yu fa nekk di voté.
Maanaam Dañu daal di dem ñibbi.
Et que zone bi itam dafa xaw a compliqué. Waaw, ñu ci bari dañoo dem ñibbi, moo tax école bi dafa xaw a wéet nii. Bari na bureau de vote yoo xam ne sax kenn nekk fa di voté pour le moment. Te itam bëggoon nañu am ay interview en direct, mais Waaw, ñu ngi doon voté, jeunes yi, mag ñi ak ndaw ñi yëpp ñu ngi doon ñëw di voté.
Gis nañ ni jeunes yi ñëwoon nañu. Gis nañ ni bëri na ndox de.
Waaw, taw na fi moom, taw na fi. Loolu moo tax mu xaw a vide nii. Bureau yi yëpp presque arrêté nañ moment bi, amul benn électeur bu fa nekk di voté.
D'accord, donc kon ci kanam rek dinañ la garder en repérage bu amaatee information.
Incha Allah, incha Allah.
Nga daal di duggaat.
D'accord, jërëjëf Adja Anta, merci beaucoup.
Merci beaucoup Imam Mao. Alors mu nekkoon Mao Cissé, nekkoon ñu Sédhiou ci département bu Bounkiling, voilà.